Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Bokki ni ñëw ci xadiisu 20eel, beneen buntu, baabu istihbaabil xuzla, mooy buntu lii, mooy buntu sopp beru xinda fasaadi naas, fa yàqu nit ñi, wa zamaan ak jamono ji, awil xawfi wala ragal, min fitnatin ci fitna, fit diine ci diine, wa wuquin ak tàbbi, fii xaraamin ci lu xaraam, wa shubhaatin ay yu lënt, wa naxwiha ak ya ko nuru. Buntu bi da cee bëgg a jàngale nañu soppe beru, maanaam bu demee ba jamono ji yàqu lool, nit ñi yàqu lool, nga xam ne boo jaxasoog nit ñi daañu la fab bi yàqal la ci sa diine, sa digg sa borom. Boobaa kon dañuy sopp nga beru. Wala sax fitna xas naa am, fitna am na joo xam ne moom yow mënoo ci dara, mënoo caa saafara dara, te boo ci jaxasoo nit ñi rek fitna ja dana la yàqal sa diine, baa sax boo jaxasoo nit ñi faw rek nga tàbbi ci lu xaraam baa lu lënt, maanaam daal jamono dem ba yegg foofa. Waaw, kon moom dañuy sopp nga beru ci yow. Nga beru moom gënut jamono yu ne, ndax bunt bu ci sës rek dana ci jàngale jaxasoog nit ñi na mu amee njariñ. Waaye nag daa am ci koo xam ne moom beru mu am njariñ ci moom, am koo xam ne jaxasoog nit ñi mu ëpp njariñ ci moom. Waaw, maanaam bu dee koo xam ne moom bu jaxasoog nit ñi rek diineem dana yàqu, am na fitna wala fa mu nekk, barab ba mu nekk, saa yu fa jaxasoo rek nit ñi maanaam diineem dana yàqu, kooku la gën rek mooy mu beru. Bu dee koo xam ne nag moom bu jaxasoo nit ñi ak dolliku la ci jëlee te dara ragalu dara ci fitna ci diineem, kooku mu jaxasoo moo gën, dana ko wax. Qaala Allahu taala: fafirru, daw leen, ilallahi jëm ci Yàlla, inni naka man nadirun aji xupp la, mubiinun gu aji leer, lëkkum jëm ci yéen, minhu bàyyi ko ci Yàlla. Laaye boobu mi ngi ci suratu Zaariyaat. Yonente ba Yàlla yónni moo waxoon nit ñi ne leen fëx leen daw rek wuti Yàlla, jëm ci Yàlla, gëm ko, topp ko, làqu ci moom. Man mii kat Yàllaa ma yónni ci yéen ngir ma leen di xupp ci mbugalam. Kon laa leen di digal ak soññ mooy ngeen fëx rek wuti Yàlla. Wa an Saad ibni Abi Waqaas radiallahu anhu qaala, wax na, sami'tu dégg naa, rasulallah yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yaqul muy wax ne: inna Allaha naka Yàlla yuhibbu dana sopp al abda jàmba attaqiya ka aji ragal Yàlla, alxafiya ka aji làqu. Rawahu Muslim. Almuraadu bil gani ganiyu nafs kama sabaqa fi lxadis saxiix. Saxaaba ba tudd Saad ibn Abi Waqaas, Yàlla na ko Yàlla dollee gërëm, moo ne maa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla day bëgg lool jaamam boo xam ne da koo ragal, dafa ragal Yàlla ba noppi doylu. Alxani yi foofu jublu ci ko am alal, waaye mooy koo xam ne xerut ci alali àdduna, la ko Yàlla sedde da koo doy sëkk rek, doyloo ko yam ca, ba noppi boole ci nag di làqu nëbbatu. Ku mel noonu, jaam bu mel nii, Yàlla da koy bëgg, koo xam ne dafa ragal boroomam, la ko Yàlla sedde mu doyloo ko ba noppi ci boole ci nag nangoo nëbbutoo ko làqatu. Wa an Abi Saïd al Xudri radiallahu anhu xaala, wax na, xaala waxoon na, rajulun waaye, ayu naas ku mu ci nit ñi, afdalu moo gën, yaa rasulallahi yow yonent bi Yàlla bi? Xaala mu ne ko: muminun aji gëm Yàlla, mujahidun ko aji jihaar, bi nafsihi ci bakkanam, wa maalihi ak alalam, fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Xaala mu ne ko: suma man topp kanaat? Xaala mu ne ko: suma rajulun topp waay, mu'tazilun ko aji beru, fi sha'bin ci aw xur, min ash-sha'ab ci xur ya, yaabudu di jaamu, rabbahu boromam. Loolu mooy benn riwaaya bi. Wa fi riwaayatin nekk na benn riwaaya, yattaqiya muy ragal Allah Yàlla, wa yadaa tamit bàyyi annaasa nit ña, min sharrihi ci aw ayam. Muttafaqun alayhi. Abu Saïd al-Xudri, yàlla na ko Yàlla dollee gërëm, moo wax ne daa am waa joo xam ne daa masa laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yonente bi, kan moo gën ci nit ñi?
Yonent bi ne ko koo xam ne day gëm ne Yàlla ba noppi fob léppam jox ko Yàlla, bakkanam ak alalam lépp mu jaay ko Yàlla, lépp mu def ko ci yoonu Yàlla di ca jihaar, kooku moo gën ci nit ñi. Mu ne ko waat waa ji ne ko waat yonent bi kan ak kanaat kooku jàllee kan moo ci gënaat? Yonent bi ne ko waajoo xam ne day gëm na Yàlla dem ci aw xur wu sore sore ci xuri àll bi, mu fay wéetal Yàlla di fa jaamu boroomam di nangoo wéet. Loolu mooy benn riwaaya. Am na benn nettali boo xam ne daa wax ne yattaqiyallaha wa yadahu naasa min sharri, mooy waajoo xam ne dafa gëm Yàlla ba noppi beru, ba noppi ragal Yàlla boroomam, beru nag ba du lor nit ñi, nit ñi duñ ko lor. Waaw, xam nga moom boo beroo moom yow doo lor kenn, waaye nag kenn du la lor. Mu ne kooku nag bu kee mu wax jàllee kii moo ci gënaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi, ñoo ngi nuyu bu baax di leen ziara, di sàkku ci yow bu dee gën nga ci chaîne bi de Fathul Manaan TV nga abonné te bës cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam dugal nañ ko da nga mën bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.
لك.